Sëñ Tuubaa amul morom ci lu Yàlla bind. Yàlla may na Sëñ Tuubaa lu mayul yonent bi.
Kenn jegewu sax.
Mu ne mënumaa dégg loolu. Waa ji ne bëri toog. Ah sëñ bi, yow yaa ngi wax lu de. Ma ne ko nan dem ba ci buntu Kaaba ga ma waxaat. Benn waaye ni waal bu leen wax loolu, laaj leen ko fu mu ko teg. Ma ne ko waaw, loolu laa bëgg na dégg. Mu ne waaw, loolu nga wax loo ko teg? Ma ne ko yonent bi ay saaba la am, Sëñ Tuubaa ay taalibe la am. Ñu ne waaw. Ma ne ndax yéen mas ngeen a dégg Sëñ Tuubaa tànkum ndijoor bi mas naa fekk boobu càmmoñ bi nga ragal dee? Ñu ne déedéet. Ma ne tànk lu ne dee gu ne wan nañ ko, waaye mustada nee na fo Yàlla ne ko rek laa ragal. Ñu ne waaw. Ma ne ko yonent bi fanaan nañ ci mu xunti ndax ragal de ba jaan màtta fa Sidna Ababacar. Yonent bi nekk na Màkka ba Yàlla nekkoon nekk fooy tedde moo gën nekk fooy tedde de. Mu dawee Màkka dem di ñëw Medina. Sëñ Tuubaa musta daw dee, fu ko dee dungu la daa nangu na. Fu ñu ko dëkkal ni ko fii nga nangu na dee. Yow la yonent bi amul loolu, mënu ko, amu ko. Sëñ Tuubaa ame Yàlla, Sëñ Tuubaa Yàlla may Sëñ Tuubaa ay taalibe, may yonent ay saaba. Taalibe Sëñ Tuubaa yi ñoo gën yonent bi. Benn waaye di bëri toog daal ni ah waaye sëñ yow li nga wax lu tax nga wax loolu? Ma ne ko dañoo bañante ñoom ñëpp, kenn ku ne yaa rey sa morom ndax bëgg na ko xilaafaam. Sëñ Tuubaa ay taalibe lu waaye gën a bëgg sa morom mu jox la ko. Waaw, du seen morom, xalaatuñ ko sax. Sidna Babacar moom moo ne fii yonent bi tëdd, moom lañ ci fay àdduna. Sidna Aliou moo yor doomi yonent bi, dañ ko rey ca Karbala, rey ay doomam Asan ko Seydu yëpp. Sëñ Tuubaa moom lépp a mucc na. Jigéen man mi toog fii tey ci biir Màkka gii, Màkka nekk air centre fa suuf sa yem noo yem. Laa bëgg la ma bëgg la bëgg la ma yaakaar la bëgg lu ma gën a bëgg mu bàyyi ko man.
Maa ngi leen di siyaare bu baax te di leen ñaanal jàmm, di ñaanal sa bopp jàmm, di sàkku ci yéen ak ñaan, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yal na Yàlla jàmmal nu àddina, jàmmal nu àllaaxira, sàmm ñu, sàmmal nu suñu pas-pas, wéral ko te dëppale ko ak pas-pas ba yonant bi alayhi salaatu wasalaam façon yaroon ci njabootam, jàngaloon ko sahabatul kiram ridwanullahi alayhim ajmahin. Di siyaare ñëpp nag, di jokk ñëpp. Waaw, xam nga man wax dëgg Yàlla damay waaru, ndax damay gis ay nit ñuy joxe ay leçon de morale fii, di wax naan nangam bu nu ko wax, nangam bu nu ko def, ak ñii di wax naan mbir yi dañoo war a maandu ci, maanaam comme boo nekkul am murit dangaa war a maandu ci, dangaa war a maandu ci yooyu. Mais loolu mooy lan? Est-ce que kii góor gii maandu na ci li mu wax? Ñun bu fekkee ne nun danoo jóg ni ñun sunu pas-pas mooy Yàlla ak yonant bi alayhi salaatu salaam, mooy alquran ak sunna. Yonant bi alayhi salaatu salaam dong la ñuy déglu ci diine ji, Yàlla dong la ñuy déglu. Waa léegi nit ñëw ni yonant bi alayhi salaatu salaam moomu, ah sunu sëriñ am na lu mu amut, offensé nu nun, ndax mooy sunu pas-pas. Waaw, ba pare ñun bu ñu ko waxee ñu ni da ngeen a war a noppi, lii waruñu koo génne. Est-ce que ñoom maandu nanu? Ñoom ñooy jëkk a ñëw sos ay daayira ci sunu buntu kër, jël suñuy doom dugal ca. Boo teree sa doom ñu noonu la, jël leen di leen dajale góor ña ak jigéen ña, ñuy fanaanee yuuxu ba bët set, di déranger nit ñi. Ku feebar seen yoon nekku ca, ah ku am kuy bëgg a tukki seen yoon nekku ca, di yuuxu ba bët set. Te boo waxee ñu ne la yow da ngaa war a noppi. Mais leçon de morale yi ñuy joxe, kañ lañ fi ànd ñoom? Kañ lañ fi ànd? Kañ la fi tàmbalim léegi murit yi ak tijaan yi ak laayeen yi ak xaadir yi di ànd? Xanaa ab coalition la boo xam ne dañoo coalisé wu pour xeex sunna. Moo tax nanguwu leen leen a wooye ahlu sunna, di leen wooye ay wahabiste, di leen diaboliser, te ñoom tuddewuñ seen bopp loolu. Loolu est-ce que du ak tooñ? Nit ñi di ko bañ. Képp koo xamante ni tere nga ñu wax lii ñuy wax, yow da ngay bañ lii ñu bëgg a tàllal nun, loolu nga bañ ñu tàllal ko. Te ñun dañoo fas yéene li ngeen tàllal ñun ñu bank ko. Problème bi mooy loolu. Problème bi dafa amul loo xam ne dañ cee mere kenn, ñun ñëpp ay bokk lanu. Mais nag nañ waxante dëgg, maandu amul. Bu fekkee ni ñoom seen tarixa yi dañ koo yor yemale ko ci seen kër, ni ko sant mbaay doo ci bokk, duñ ci woo suñuy mbokk, kenn du leen ci diri di jël suñuy doom di leen ci liggéeyloo, nun dañ cay maandu, mu yem ci seen biir kër. Wala ñu taxaw ne tarixa bokkul ci lislaam, déclaré ko ni lii bokkul ci lislaam, suñu problème bopp la, ñu jàppale ko, ñu jàppe ko comme maanaam comme ab coalition boo xamante ni ñoom dañoo ànd ubbi seen def seen affaire di def politique comme parti politique wala ab association, ñu jàppe ko loolu, duñ ci wax. Mais bu fekkee ni dañ koo jël dugal ko ci lislaam, ñun dinañ ci wax. Pourquoi? Parce que ku ci gane woon nit mu togg añ togg reer, nga dem bay bëgg añ.
Wala ngay bëgg a reer, doomam jël doo jóge fële yor potom ndox bëgg ko cee sotti, da ngay jàpp ci loxo bi. Da ngay sàcc, da ngay jàpp ci loxo bi. Moral nag moo fi nekk, mais du murit, du xaadir, du tiijaan, kenn àndu ci ak moroom. Ñoom jàkk sax mënuñu ci ba ànd julli ci, mënuñoo bokk jàkk. Kon affaire bi man nag duma koo xam ne damay wax ba pare ñu naan Baye Maguette lu mu jublu ci lii muy wax day leer lañ. Man doomi Kajoor Kajoor laa, doomi ràbb laa, doomi géwël laa, vétéran Baye Fall la. Man duma wax ba pare ñu naa ma lii nga wax lan nga ci jublu, di léebu waate ak a gaaraate. Man damay wax olof yu leer nan yu leer, ñëpp xam ko. Waaw, parce que ay jàkka yoo xamante ni bu kii jullee ba pare fay lamp yi ni day wasifa, kee bëgg a taal lamp yi ni day jàng xasida, kurpañ ya tàkk. Kon nag ànd di raayalante ay ginnaaw moo fi am. Diine ji nag loolu moo fi am. Ku fi wax loo xamante ni lii bokkul ci diine ji, dañuy jàpp ci sa loxo, teg ci sunu baaraam ni nu lii du dëgg. Lay dëgg nag duñ ko wax, ndax saxaar gi ñëw heure yoonu kenn nekku ci. Avion boo déggee aéroport coow am fa rek, avion baa tardé. Gaar ba bu fa problème amee, train baa tardé. Mais bi train bi ñëwee heure dañuy yéeg dem. Yu baax yi nga xam ne baax nanu, loolu yonante bi alayhi salaatu salaam moo ko fi indi, tariixa indiwu ko fi. Loolu ñun ñëpp ñoo ko bokk, duñ ko wax. Mais yu bon yi ca bokkul, loola la ñuy wax, loola la ñuy wax, loolu mooy problème bi. Waaw, mais du question que dan naan lii nañ ko bàyyi, noo bokk lii, noo bokk lii. Fee Sénégal li fi samp lépp ay yeta ko fi samp, ak xeex ak xuloo. Tarixa yi fi nekk yëpp, tarixa xaadira fi nekk di fi dund ay siècle yu bari, te ñu indi tarixa xeey tijaan, yor ay yet ak ay fitt di ko imposer xaadir yi, di ko imposer xaadir yi ba xaadir yi ñenn jël ko. Ñu demaat ba yàgg tarixa murit feeñ, ñuy reyanteeg ñoom, di jàmmatloo ñoom, di jàmmatloo ñoom, di leen def lu nekk, ba mujj tarixa boobu dem ba dëgër, wut ay nit ñu yor ay kuur ak ay yet, ñoom it di xeex ak a saagaa ko dóore ba taxaw fi. Lii dong moo fi am, benn maslaa amu fi, benn maslaa amu fi, beneen maslaa amu fi. Duñ fi saaga kenn nag, mais li fi nekk moom dinañ ko wax. Tant que ñu ngi koy placé, di ci woo suñuy jabar, di ci woo suñuy doom, di ci woo suñuy mbokk, rey ci suñuy baay, rey ci suñuy bokk, ba nga xam ne ku ko dunduwul, ku ko dundulut am nga ku ci dund wala ko ci faatu, dinañ ko wax. Dinañ ko wax. Bu ñu demee nag ba mënatuñ ko fee wax, ki ñu fi dugaloon mu sëq ñu sànni ci biti, ñu takk suñu, ñu taal suñu woto dem suñu yoon seeti feneen. Ñu ngi siyaare ñëpp nag, du question mer, mais man nii laay waxe, nii laay waxe. Kenn mënut a joxe leçon morale nag ba ma changé système bi. Ku yor say aaya ak say addis bu la neexee indi. Waaw, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm. Man daal li may jaaxal mooy lenn, nit ñi daal li nga wax ñu yaakaar ñi ci ñoom ñu ci tarixa yi la jëm, loolu moo leen naqari. Mais góor gi li mu wax ci yonant bi alayhi salaatu wasalaam ate naqariwu leen quoi, naqariwu leen, naqariwu leen. Mais li nga wax lan ne ñoom da ngaa ñëw pour sànni leen xeer, kii jaar ci digg bi ne yonant bi alayhi salaatu wasalaam ab tàppet la nag. Li mu wax boo ko déggee da ngay wax ne yonant bi dafa ragal ab sëriñam a ñeme. Pourtant loolu naqariwu leen de, te ki la ko yónnee da la ko yónnee wan la ni la yow sunu sëriñ am na loo xam ne yow fi nga jaar amuñu ko. Waaw, ba dañ la naan yéen ay naar ngeen gëm, ay naar ngeen gëm, nun ki nu gëm dum naar, yéen da ngeen a bañ seen bopp. Muy yonante bi alayhi salaatu salaam mooy naar bi. Waaw, problème bi nag bu ñu demee ba groupe bi mën nañ koo régler, ñu seet règle, ñu xam ne règlement bi de intérieur bi mooy lii, ñu bokk ci dox. Waaw, ñu bañ fa dendalee leneen lu ci bokkut, loolu it man ànd naa ci. Waaw, mais nag problème bi nekk moom mooy groupe bi man ba ma fi duggee damaa laajte sart yi. Waaw, ñu wax ma la muy bañ, leneen la ci des waxuñu ma ko. Waaw, mais problème bi nekk daal mooy man li ma jaaxal daal ub sama bopp bi mooy nan la mën a nekk wax ju mel nii ñu wax ko ci yonante bi alayhi salaatu salaam nga jéggi ko. Ñu won dañ koy dénoncé, wane ni ay nit a ngi fas lii, ay nit a ngi wax lii ci biir dëkk bi. Loolu mooy tax, mooy sababu ñu dugal ko fi, mooy sababu ñu dugal ko fi. Booy ba beneen fa dugal kee ca kaw ko doon wax naan diw yàlla la, diw yaay sunu yàlla, diw yooyu sunu yàlla, ndax dafa am ñaar ñu doon discuter démb, kenn ki ne ko nun teguñu kenn yàlla. Kee la mu waxit am na fu mu ko jëlee, dafa gis am ñu mu gis ñuy wax ni diw yàlla la, ñu indi preuve yooyu teg ko, ndax nit lu muy wax da koy war a mën a tegal ay layam. Loolu mooy problème bi, mais du question que fii saagagun fi kenn, saagawun fi kenn. Mais man li ma jaaxal daal mooy li ñuy wax yonente bi alayhi salaatu salaam moom du leen naqari, li nga wax mu jëm ci tariixa yi moo leen naqari. Waaw, loolu dong nag la. Waaw, man de fa ma mujje woon rek foofa laay tàmbaleewaat. Man daal li ma jaaxal mooy lan moo tax léegi yebal nañ nu ca sahaaba ya, sahabatul kiram ridwanullahi alayhim ajmahin, pour ñu gëstu seen histoire, xool seeni awra. Mais léegi ñun li nekk ci sunu kanam duñu ca wax, duñu ca wax. Waaw, ndax sahabatul kiram dañoo bokkul ak ñin leen di tëkkaleel. Sahabatul kiram dañoo am ngërëmul yàlla mu ni fang, kenn du ko jeex. Yàlla subhanahu wa taala wax ne la xadd radiyallahu anil muminina is yu bàyyi xoonaka taxta sajara. Yàlla gërëm leen, ñoom dañoo am ngërëmul yàlla lu leer naññ, ñooñu waxatuñ leen, ñooñu raw nañu. Tilka ummatun xadu xalat.
Ñooñu dañu am ngërëmul Yàlla loo xam ne dafa am ay dalil, ay tegtal ci alquranul karim. Yonante bi alayhi salaatu salaam wuñu ko waat ne sama saaba yi maandu leen ci ñoom. Sëriñ yi fi jaar a bind ay téere ni saaba yi la ñu jote woon maandu jàpp leen ci seen gémmiñ. Loolu dañ ñu ko digal, mais yeneen yi ñuy wax dañ ci amul ndigal loo xamante ni wala nan ñu indil ndigal li ak dalil yi, mais nekkul ni danoo wuññi ay awray kenn. Loolu taxul nit ñee jóg, sama xalaat bokk. Mais nag wax dëgg Yàlla dafa laaj ay mbir bu ci ay nit dee dox, suñuy bokk di ci dox, suñuy doom di ci dox, ñu nu ciy woo di ci dem, ñëpp dem ci, tañ bañ ciy génn kenn nag, ndax mi ngi ci biir kër yëpp. Affaire bi bu doon ku deele tey buñ koy miraas ñëpp ciy am, ñëpp ciy am. Problème bi mi ngi Sénégal, dañ koo wàcce ci sunu suuf, ci sunu trottoir, di jël suñu alali réew di ko ci financé. Ah mais wax dëgg Yàlla man affaire bi mënuma comprendre lan moo tax léegi ñu ni nan bàyyi ñii, nan dem ca saabatul kiram, ña nga xam ni ñoom la Yàlla tànn boole leen ak yonante bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla gërëm leen, yonante bi alayhi salaatu wasalaam gërëm leen. Li tax ñu ni léegi nan dem ca ñooña te bàyyi ñi fi nekk? Man loolu laa mënagul a comprendre. Ngeen jéggal ma nag ci baat bu kowe bi, damaa nekk ci tali bi dawal te tey nag nii laa mel, mais du naqari deret. Waaw, jàpp naa loolu nag ci sama bopp. Waaw, loolu laa sentir nag, ni jàmm laa bëgg ak ñëpp, comme ni ko sama seex boobu waxe, di wax ak ñëpp di fo di ree. Waaw, ndax man audio bu ma dugal sax dinaa ca def loo xam ne danañ ca ree. Waaw, waaye daal man li ma jaaxal daal, lan moo tax ñuy léegi yebal nañu ca saabatul kiram ridwanullahi alayhim ajmahin, ni dem leen ca ñoom ñu seet seeni awra ak seen histoire ak lañ jote. Léegi nag ñi nekk fii li fi am doon ko wax, défendre nañ ñii nag, nee nañ musuñoo am benn problème. Waaw, loolu moom xanaa gone yi lañ koy wax, waaye du mag ñi. Musuñoo am problème moom, loolu moom ñeneen lañ koy wax, waaye noonu moom duñ nu ko wax, ndax gis nañ bind yi, gis nañ bind yi, dégg nañ wax yi ak woy yi fii jaar ba tey nag ñu bàyyi ko fi ñu koy woyantoo. Waaw, affaire bi ay sénégalais lañu ñun ñëpp. Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, mbokk yi ci Yàlla. Waa léegi aaya alquran bii nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala moo ko wax, moom mi yónni yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Xam nga lii waxe Yàlla la. Ginnaaw a'uuzu billahi mina seytaani rajim, moom moo ni Muhammadu rasulullahi wallazina maahu asiddaahu alal kuffar ruhamaahu baynahum. Waa ana ñi doon ànd ak moom, ñooñu da la wax ni ñoom dañoo bëggante ci seen biir, laabirante. Léegi lii waxi Yàlla ji, góor gi daaji na ko sànni. Léegi nan la ñuy def ak lii ak aaya boobu ak vidéo boobu seex boobu dugal li mu wax wa ibadu rahmaan? Xam nga loolu ay lay la. Wa ibadu rahmaan ay critère la yoo xam ne dafa tege ñu war koo remplir. Ku yor jikko yooyu moom nga, mais du aw tur rek wu nit di wuyoo. Mais lii waxi Yàlla la, wax na yonante bi alayhi salaatu wasalaam ak saabatul kiram dañoo taran ci yéefar yi, mais ñoom dañoo bëggante woon. Léegi góor gi ñëw na ni bëggante wun, léegi weddi na alxuraan, te ni ñoom alxuraan la ñuy jàng, alxuraan la ñuy jëfandikoo. Léegi bis bu faatoo bañ koy wàcceel ab kaamil ba ëgsi ci aaya bii jàng ko, malaaka yi lu ñuy wax? Yàlla danaan malaaka yi relentiral ma aaya bii, laaj góor gi li mu waxoon ci saabatul kiram, te Yàlla wax ni lii la ñu mel, moom mu ni loolu amut. Léegi nañ ma tontu. Waaye yow daal ni ma dégg say wax moom, yow nag wax nga ni ñi xam histoire ngay waxal, ñooñu moom jëratul ngay wax ak ñoom ndax xam nañ ba pare. Ñun ñi xamul nga war a waxal, xamal nu. Waaye ña xam ba pare moom amuñu jot a toog fii di xam lu waat encore. Waaw, ñi xamul ñooña ngay xamal. Waaye nag diine l'islam moom daa nekkul ni kenn ko ne danga naan rek dan maa nettali ma gëm. Déedéet, ndax yow ni ma la déggee li góor gi wax moom naqareegu la. Waaw, dafa am ne mag ñi ngay défendre, ñi nga ni ñooy mag ñi sax, ñooñu nga jàppe ay mag ñoom. Waaw, te man moom jàppee ma ñooñu ay mag, ndax vidéo yi nekk ca kaw am na ñu nu limoon ne ay mag lanu jaaroon fi jëkk fi te ñu nanguwul leen a tudd, dañ leen a dagg sànni. Waaw, te ñooñu ay junni at la boobaak léegi. Bu ngeen la xoolee ñetti vidéo ya ca kaw, la tax ñu dagg ñooña sànni bëgg a jël ñeneen tegal na ko ci sunu kanam, li tax ñu jéggi ñooña, loola ab laaj la bu fi wàcc barki démb. Mais nekkuñu fi ne dañuy wàcc kaamil bi. Moom li nga xamante ni moom la góor gi wax ni saaba yi, saabatul kiram jubboo wunu woon, loola laa indi lu ko layal ni jubboo nanu, muy waxi Yàlla. Mais nekkul ni dañ fay nekk ni dañuy wàcce kaamil bi ñu ne menacé naan alxuraan dafa gudd nangam ak nangam. Déedéet, loolu moom it yëkkatiwul wax ji. Waaw, lu mu gudd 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 lañ ca soxo la ñuy te teew ca sunu kanam rek, loola la ñuy indi dëgërale ko sunuy wax. Waaw, mais nekkul ni dañuy teg kaamil bi di ko wàcce. Déedéet, affaire bi tëddewul noonu. Waaw, mais man daal li ma gis moom, paa bi li mu wax ci saaba yi, wax ko ci yonante bi alayhi salaatu salaam, moom naqariwu leen, naqariwu leen moom. Néew ma kenn nag maa gën a bëgg yonante bi alayhi salaam, waaye man kenn gënuma koo bëgg, saaba yi kenn gënuma leen a bëgg. Waaw, Waaw, beneen bi ci topp nag mooy koo fi dégg mu naan suñu mag ñi, suñu mag ñi, menn mag dong la tànn, menn mag dong la tànn teg ca kanam, yeneen mag ya ci des yëpp da leen a jël sànni fële. Waaw, du ci bayal kenn ab tool, du ci dem ci jàkkay kenn, du ci seeti kenn, du ci siyaare ji kenn, du ci jàng téere kenn, ay téereem lay jàng, moom mag mooma lay défendre. Bu xeex jotee nag ñu def coalition yenu mag ñooñu ñëpp boole indi songoog ñu nuy songool. Mais menn mag dong koo ci gis, menn mag dong la tànn ci mag yu bari yi. Te man ndax magi Sénégal yi fi jaar ëpp nañ junni, ëpp nañ junni, mais kenn ku ci nekk menn mag nga tànn. Kon nag bu nu ni mag ñi danga ñoo war ni sama mag mi. Waaw, beneen bi ci topp seex bi, waaw, xam naa jot gi matewu ko sax, waaye boo ma mënee leeralal leen, ndax dégg naa nga wax ni ginnaaw bu fi yonante bi alayhi salaatu wasalaam jógee, saaba yi xeex nañu fi, reyante nañ fi, ba ñanu rey sëtam ba nu rey ca Karbala ak yooyu yëpp wax nga ko ba mu dem fa, saaba yi def ko. Te yow leer na ñëpp ni yonante bi alayhi salaatu wasalaam jamono bi muy dund di man di taxaw, moom moo daan àtte. Bu problème musaana am ci saaba yi ak dëkk ba, yonante bi alayhi salaatu wasalaam moo koy réglé. Léegi lan moo tax jógut ba comme foofu mu tëdd faatu nekk Madina, comme ni nga ko waxee di soog a faatu, saaba yi xeex fa, reyante fa, mu jógul, mënta jóg àtte leen ndax faatu na, mënta jóg ba loola am. Léegi kon lan moo tax ginnaaw bi ay nit ñëw Sénégal ginnaaw junniy at ak nangam dina wax ni yonent bi ñëwal na ma biig, indil na ma nangam, indil na ma nangam, jox ma ay wird, jox na ma nangam ci lu dul ay nelaw, daa jàkkaarloog man jox ma ko, géntuma ko, keeni dama koo gént, keeni daa moom moo ma ko indil. Léegi loolu nun koy dégge? Yonent bi mënul woon a jóg àtte saabaam yooyu ngeen wax ni dañ doon xeex, mënu ko. Mu teg ci junniy at ba ay yaxam tasaatoo, mu mën a jóg ñëw Sénégal di fi indil ay nit ay mbir loo xam ne bokkuloon ak la mu joxe woon, yeneen yu bees. Loolu nañ ma ko leeralal. Salaamaaleykum seex bi, maa ngi lay siyaare bu baax. Waaw, yow de dépassé nga, yëgal nga sa bopp, waaye man de damaa suufe, man àgguguma fenn. Yow ne nee nga dimension bi may waxe man dama koo dépassé. Yow kon léegi dèjà yaa ngi wone sa bopp ak rëy goo rëy, nganda goo nganda, waaye loolu man amul solo ci man, loolu amul solo ci man, ndax yow comme léegi li ma waxoon leer na. Ñooñu yaa ngi jàng seeni téere mais gëmoo ko, gëmoo ko. Jàng nga téere yooyu mais gëmoo leen. Benn téere bi nga gëm, man sama xol bii man mag ñooñu ngay wax dama cee gëmul kenn. Pourquoi? Parce que man Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu salaam dafa fees ci sama xol bi ba keneen amatu fi place. Liñ naan France dégage, man keneen daa amatul place ci sama xol bii. Comme yow wax nga da nga jàng bible, di nga jàng téere bouddhiste yi, mooy ni ngay jàng téere tijaan yi ak yeneen tariixa yi, mais gëmoo ko. Benn mag ma nga tànn, mais mag ba nga tànn di solo nañuy solo, di doxe nañuy doxe, parce que loolu ngeen di manifester ci mbedd mi, sol seenu col spécial goo xam ne ku leen seen xam ni ci kuréel gee ngeen bokk, di ko wonew, di ko doxe, di ko défendre, mais menn mag nga ci tànn. Benn audio bi nag laa ci dégg, mais menn mag dong nga tànn ci mag, loolu confirmé nga ko nag. Ndax bi nga waxee ni yaa ngi lire bible, yaa ngi lire téere bouddhiste yi, ah dooma ni gëm nga yooyu téere, dooma ni gëm nga ñooñu de. Boo ko nee gëm nga ko noonu pare naa ci yow. Kon nag noonee nga mel ci téere yooyu, noonu nga mel ci yële. Waaw, man téere yooyu ngay wax am téere yii muy mag yi Sénégal jàng naa ko, mais dama koo gëmul. Dama koo gëmul parce que li ma ci gis mënuma koo gëm, parce que tagg sa bopp dong laa ci gis. Comme nii ngay waxe, dépassé naa leen, am naa lii, am naa lii, Yàlla jox na ma lii, teg na ma ci kaw malaaka yi, teg na ma ci kaw yonant yi, ah teg na ma ci kaw yonant yi, Yàlla indil na ma kaaba gi, Yàlla indil na ma kaaba gi, samay mbir kenn du ko li, kenn du ko xool ëllëg, ku ànd ak man da ngay dem àjjana, doon duñ la isaab, am naa mbooy àjjana, am naa fa ay tool. Loolu dong nga nekk ci téere yi, tagg seen bopp. Waaw. Yow de wax nga fi ay jaloore, jàng fi say bëyit, lenn lu ne jàbbatu nga ko fi, waaye ñooñu nga wax lépp de ak ñi leen rey, nangu nga ku ko tudd de, nangoo génne ñooña ak lañ daj ca lislaam, mais nangu woo ñu seeni sët de ak seeni sant kenn topp leen. Li tax kon léegi yéen barki démb ñi fi ñëw ngeen bëgg ñëw imposé sant yooyu, ñooñu ni seeni sant ko ca bokk da ngaa baax, lu ñu wax noona la, du ñu juum. Barki démb discours yi Korité yi diglu nañ ko fi, ñin fi teg ay boroomi xam-xam jiital leen, teg leen ay kilifa ci diine yi, def nañ discours boo xam ne fon ne doo mënoo faa toog di diglu alxuraan, mën nga ko faa diglu. Santuñu, santul Yàlla, julliwul ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam, te dañ koo topp ci diine. Loolu benn la ci yoo xamante dañ ay sant dong nga tax ñu topp leen.
Ay sant mais du ab xam-xam, ndax du nu Yàlla nee na, du nu yonante bi alayhi salaatu salaam nee na. Léegi ñooñee daj loolee ca diine ba ca imam Malik, kenn toppul seeni sët ak seeni doom di leen jaamu. Jaamu lañ koy tudde parce que vidéo bi ay nit ñu toog ni ne ay Yàlla ngeen gis nañ ko fii, dugal nañ ko fi. Mais ñooñee man ngaa wax ñi leen rey, mais yow ñii doo moom nga protéger, da ngaa wax ba pare ni ñii kenn du ñoom. Waaw, ci bu ma juumul ci baat boobu, mais ñii nga tagg, ñii nga tagg pour muri aw rey ñële, loolu lañ d'accord. Waaw, man de xamoon naa ne léegi nga taal sa wata, ndax xam naa ni bien vrai que saako yi ma la fiy tegal attanoo ko. Li nga bëgg a layal moom mënoo koo layal sama kanam, loolu doo nga tax. Mais rëy nga fi wane, jàng naa lii, jàng naa lii, man sama niveau bi ma toll tolloo woo fa, loolu réyal sa bopp la, réyal sa bopp dëgg la. Waaw, ndax yow dèjà avancé nga ma, ndax wax nga ni awma ab yar, wax nga ni awma ab yar, loolu dèjà ci lan. Mais man yooyu dérangé wu ma sax, man vétéran Baye Fall la, man yooyu dérangé wu ma. Waaw, man lu ne dégg naa ko, lu ne gis naa ko ba ëgg si fii ma nekk. Waaw, mais li ngay wax ak rëy dëgg nga wone, da ngeen di rëy di ngandal ay nit, di leen jël di leen teg ci kaw saaba yi, te ñooñu duñu dara. Waaw, loolu man li ma wax kay man maa ko wax, man mii man Baye Maguette maa ko wax. Man xamoon naa ne lee nga taal sa wata, pourquoi? Parce que mooy mënoo maa dékku, li ma lay tegal mënoo koo tontu. Jabatu nga fi ay bayit yu nekk nag, mais loolu mënut a layal dara. Ay woy la yoo xam ni ay rab booy rab maan yi fii ñoo koy woy, ñan fi daan tagg naan seen xam-xam léegi ñu ay ñoom malal ak booy rab maan yi ñu ngi rab lu gën a dàq seeni rab. Waaw, ndax ca départ ba yaa nga tàmbali naan ay Alxuraan yi nangam di daa te sa suubitoo pour ñu teg Alxuraan fële. Waaw, ñu ñëw ci seen mbind yi, ndax loolu la ñuy wax. Waaw, jàpp ci mbind mi rek yem ci rek moom dong. Waaw, loolu dong la ñu imposé. Waaw, jàpp tàmbale ci sëñ bi yem ci sëñ bi, sëñ bi rek ak xasida yi. Waaw, loolu dong lan nu fiy wax bis bu nekk. Loolu ngeen bañ ko ko tudd, nañ ko tudd de. Tant que yéen a ngi ko koy tegal suñu doom dinu ko gaaral, dañu koy wax. Bu ngeen ko yemalee seen biir kër ñu ngi ñu bakku. Waaw, saaba ya ñoom dañoo mucc ayib, ñooña dem nañu, ñooña lañ naan tilka ummatun xaddu xale. Ñi ci des seeni njaaxum a ngi fi ba tey, seeni njaaxum yi mi ngi fi ba tey.